صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke sëñ Bay Jaxate. Xam naa mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci Xuru Mbàkke, di pàkk bu laab bu tedd, fekk fii sëti sëñ Bay Jaxate, waaye fekk fii ay doomi soxna yoo xam ne ku ci ne rek bu yëkkatee kàddu da ngeen xam ne war na fay waxee, ndax ñii jarbaat lañ ci ëtt bi, ñii doom lañ fi, ñii sët lañ fi. Kenn ku ñu feggool ci ñoom nag di kilifa yi, sëñ Abdou Sylla, ñu fekk bokk fu baax di doomi soxna, dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee dikkaatal ñu ci ay waajuram yu sell yooyu. Bu ko defee ñu soog a sóoboog moom nag ci laaj yi nga xam ne moo aju ci bisub bu màgg bi tey, te ñu bëgg leen cee bëggal fu ngeen mën a nekk rek. Salaamaaleykum sëñ Abdou, ñu ngi lay siyaare ci micro Khidma 28.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, noo ngi yëkkati kàddu rek di wax ci mbir moo xamante ne bi ñi ko séq tey ñoo ko fekkee, ndax ëtt bi dafa doon ëtt boo xamante ne ñi ko séq ci Mbakol dañoo bari te ñuy barab yi fasanti ko, te ñun ñii ci loolu la ñu bokk, ndax kër sëñ Madiba Sylla lañ jógee. Sëñ Madiba ak sëñ Mbay Jaxate la ñu bokk, di bokk gu xóot gu yaatu, te itam ñu naw la woon te ci taalibe moo tax tey jii ay sëtam nekk fii, fekk fi sëti sëñ Mbay Jaxate, ñuy bokk di màggal bis bi. Man Abdou Sylla laa tudd, sëriñ Bassirou Sylla di sama waajur, sëñ Madiba Sylla ko jur. Kon mu mel ne bu ñëwee ci bis bi am nañ ci cër ci googu wet, waaye am nañ ci cër ci genn wet ci kaw ki nga xam moo daan màggal bis bi, sëriñ Siraaj Jaxate, di doom ci sëriñ Mbay Jaxate. Ba mu ko tàmbalee di ko màggal, di ci tàngal kafteeru kafe, wàcceb kaamil, loolu la tolloo woon ba ci tey ji mu nekk bis boo xamante ne bii bis bu yaatu la. Sëñ Mbay Jaxate, sëñ Siraaj moom ko daan màggal nag, daan ko def ngir Yàlla ak waajuram wu tedd wa ak sëriñ bi nga xamante ni moo defoon jéego yi ñëw ci barab bi. Sëriñ Siraaj moomu ak sama waajur wu jigéen ñoo bokk wenn waajur wu jigéen.
Ok sëñ Abdou, xam naa loolu sant nañ ci bu baax ci ubbi gi, waaye nag xam naa dañ lay laaj ab laaj boo xam ne rek dikkaatal ñu ci lenn ci loo xam ne ci dikkuk sëñ mag bi fii bi mu ñëwee fekk fii sëñ Bay Jaxate wala sëñ Siraaji moomu, ñëw gu barkeel googu daal nga xam ne sëñ bi yëkkati na ay jéegoom jóge Njaareem ñëw fi. Loolu loolu ñu ci mën a xamalaat tuuti rek ci fàttali ngir ñiy teewlu xam ne bis bi ñi ko woote làmbatu wuñ ko, dañ ci am ndigal bu wér a wér a wér.
Waaw, xam naa dafay def histoire, lépp luñ bindut dañ koy wéer ci tradition orale, dég-dég ak ay nettali, noonu lañ koy waxee. Waaye dafa mel ne lépp lu ñu nettali ci lu baax ci loola rek dugg na ca loolu, te lu dëggu lay doon. Kon bis bi, boo xoolee dalil bis bi, sëriñ bi ci boppam 15 at yi nga xamante ne dafa nekkoon ci résidence surveillée ci Njaareem, bis boobu rek la ñu mës a génn ñëw ci barab bi ngir ñi nga xamante ne bi denn ci ay deretam la ñu ne fi, ñi mu bokkal ñoom soxna Jaariyatu la, ñii ay lenn ci ay doomam. Mu ñëw fi yendu fi nag, te la ko jiitu it mu yebal sëñ Moussa ñu waajal bis bi, ñu dikk fii, mu ànd fekk sëñ Moussa ñu yendu fi. Ci bañ koy nettali sax dafa mel ne sëñ Abib moom sëñ Fallu te mu bokk ci kër gi moom itam ci leen ci wàllu ndeyam doon na wax ne sëriñ bi mu fi ñëwee ci autorisation coloniale bi mu fi ñëwee yendu fi ba ngoon de, doon na wax ne barab bekk jege sama barab ba di Touba jege na ko lool. Nee na booba ki nga xamante ne mooy sëñ Balla Coro te moo bindoon autorisation ba te itam defoon ca garantie bi, maanaam xawoon naa am tiit ci jaaxal jax-jaxal, ndax sëriñ bi booba lu di ak bëggam rek booba moo daan dana ko jëfe, te booba bu fekkoon ne dégg nga Yàlla xiir na ko ci mu def loolu rek, moom ci boppam moom sëñ Balla Coro mel na dana ci am ay jafe-jafe ba wax ne loola xam naa ne ba ko kii ba boo sëñ waxee loolu am na ci tiitaange aslëf.
Waaye sëriñ bi daal li gën a gàtt boobu fii la yendu nekk feek njaboot gi ba ngoon jot mu daal di delluwaat njaareem. Mel na nag bis bu bépp bu ñuy màggal bis boobu it bokk na ci bis yi ñu war a màggal, ndax bis la bu rëy rëy rëy, ndax 15 at ku fi ne fi barab ba benn bis rek nga génn génn gu toll na gi ñëw fii ci barab bi, kon barab bi am na lu mu làmboo. La ko jiitu it ku ne xam na ne fii la watee mbootu ci Zahir, soxna Jaareetu laa nekkoon na fekk Maam Mor Anta Sali. Kon mel na ne bu fekkoon ne ñi fi nekk dañoo tënk seen bopp ci ak taalibe rek, mel na ne kon bu ñu yëngutoo yaakaar naa li ñuy de màggali barab yëpp danañ ko war a màggali barab bii. Waaye nag ñoom dañoo tënk seen bopp ci taalibe, lépp lu ñuy dox ci ndigal lañ koy dox, wàccee seen bopp, wayefal seen bopp ci noonu. Waaye barab bii moom yaakaar naa xëy na jamono fi mu toll, waaye dañ dem ba ñu xam ne li fi nekk moom dara lu rëy lu rëy rëy rëy. Kon daal loolu mooy dalil bis bi ci lim ci xam. Teewul nag xam naa ne ñi nga xam ne ñoo ma gën a jege yëf yi fu mel ne Sëriñ Xaadim, ñoom bu ñu jëlee kàddu daañ ci mën a leeral lu bare bare. Waaye daal bis boobu daal noonu la demoon. Sëñ Moussa ñëwoon na fi, waaye waa ànd ak sëñ Bay Jaxate ñu waajal bis bi, waaye ñu ba delloo dellu si itam sëñ Moussa ànd ak sëñ Tuubaa itam ñu bokk fi yendu ak sëñ Balla Coor ak leen ci mag ñi. Noonu la demee woon.
Sëñ Abdou, xam naa laaj biñ ciy sof rek nga xam ne mooy laaj bu mujj bi wala boog bi ci topp, mooy xalaaxa bi doxoon ci diggante sëñ Bay Jaxate ak sa waajur yu sell yooyu nga xam ne tey loolu moom ngeen di wéyal ba tey, nga toog sa jotaay bi ànd ak sëti sëñ Bay Jaxate ngeen ànd ko te ànd bi rafet lool te bàyyi ko ci waajur yi, loolu looñ ci mën a indilaat.
Xam naa sax man de mu neexut ci sama xel may lijjanti ak bokk, waaye daal xam naa menn maam moom ñoo ko bokk, sëriñ Mbay ak sëñ Madiba. Maam ya ca Kokki, waaye maam yi ci Palin ba ci maam yi ci Njaxate yëpp noonu lañ ci jaxasoo ci bokk. Waaye la ca gën a am solo te sëñ bi daan ko doxal daal mooy nawloo gi ñu nawlonte woon ci taalibe. Sëñ Madiba ñun liñ doon doon tout tànk ba nekkee ci wetam itam daana waxtaane lu bari sëñ Bay Jaxate, te am na mag ñu fi nekk, waaye li tax ma xam ne dañoo nawloon ci taalibe loola taxoon ma ci loolaa ko xamee, ndax sëñ Bay moom da koo nawloo woon lool, daan ko ba daan ko waxtaane lu baree baree bare. Loolu it daanaka moo doon sunu jaxasoo ci biir bokk yi ba jaxasoo ci njaboot gi am ba man mi ci loolu laa bokk, ci jaxasoo googee laa bokk ak ñeneen ñu mel ne man ñëpp fekkoog man ci jaxasoo googu la njaboot gi jaxasoo, ndax nawlonte ci taalibe waaye nawlonte ci juddu lépp da cee ànd ak ci bokk.
Laaj bu mujj bi sëñ Abdou mooy sëñ Siraaj bi nga xam ne moo ñu taw feexele woote bu tedd bi nga xam ne ku dikk rek saaju faju, lan nga fàttaliku ci moom ci ragal yàlla ga ak jaamu yàlla ga ak nuuru ay wajuram bu nekkee ci penc mi fii?
Waaw, xam naa am na kook day wax ne motuma ci saatu, motuma ci saatu, ndax sëñ Siraaj bu bokkee ak sama waajuru jigéen la mu bokk ak moom, bu may seere ci moom day mel dama cay topp bakkan. Waaye ku xam sëñ Siraaj rek xam ko ca ragal yàlla ga ak dogu ga ak maandu ga, ba nga xamante ne boo si naan jëmm ji mu ñëw sax bët ba doo ko gis, ndax day sëgg waxtu wu ne, ndax kersa wu naa xool sax nit. Dëkkee woon it jaamu yàlla rek. Bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ beroon ci daari kaamil, ñu yoroon kaamil bi ci jumaa ji. Serigne Saliou daana ko liggéey loolu baree bari ci wàllu alxuraan, waaye ci wàllu yu baree bari ci xeeti ñaan daana ko liggéeyloo ci barab bii. Ba ci sax am na lu ma doon fàttali loo xamante ne am na lu ko sëñ Saliou doon defloo fii, da ko ne ko demal ba Xur Mbàkke nga def ko fa, te bu ngeen noppee ngeen ñëw wax ma ne noppee na. Ñu yor pas-pas ba, xam nga kon loolu sell gam selloo na tax ak doxin moom daan doxe ci wàllu diine ba nga xam ne sëñ Saliou doyle woon na ko ci loolu lu demee noonu. Waaye la ko jiitu itam ci sëriñ Abdou Lahat ba ci sëñ Amsatu Jaxate ak si njaboot sëñ Amsatu Jaxate ñëpp la ba mu doonee gone it ci tout tànk ci sëñ Amsatu Jaxate it, waaye teewul am na fu mu ko tegoon ci kaw maandu gu ak dogu gu ko yàlla mayoon. Sëñ Abdoulaye Jaxate mii lu bari daana ko defloo, ba tax ne daal sëriñ Siraaji kenn la woon koo xamante ni buñ ciy wax ci moom sax dañ naan mutuñu ci seere, waaye nag kenn ku dégg ci li ma wax ni da nga xam ne lu wér la ci moom. Boo ko séenee jëmm ji rek da nga xam ne jëmm ji dogoo nga ne, jëmm ju sàmm ci lislaam nga ne, ndax siggi xool nit sax dawu ko def. Maanaam mas naa mën naa ci nettali sax loo xam ne day reeda ci jàppale sax, xam naa buñ ko mën bu jërul ñu jàll léegi du jar jàll, waaye mas noo dem ci barab maak sëñ Xaadim mi ma bokkal ndey di ngénte koo xamante ni maam naa daa mel ne dañoo tëkkul soxna sax. Bañ ko nettalee da caa ànd ak jël lool, ne la foogoo ne loolu nit du ko def mukk ci àdduna. Da caa ànd ak jël ba nga xam danoo mere lool, te ba nga xam ba muy génn ci barab ba ma tàgguwunu ndax mere nu, ndax dem gan ca demoon rek te yàpp jàpp nit waratu def loolu daal. Waaw, foofu day ci dogoom jàpp na ne nit waratu yegg foofu ci maanaam sàgg càggante daal, nit waratu fa yegg daal. Waaw, moom xam nañ ko ci ay ak tegtal yu bare bari yu niroog yooyu. Li mu daan def li nu yëngatu ci commerce it.
Da ko daan def rek ngir jaamu Yàlla la ci la woon ci moom. Waaye daanaka musta def commerce genn gu yegg fenn lu dul xam naa ne ñam ko daan séqale dañ ko daan nax rek ci ndax moom daanaka loolu boo ko lebee mu lebal la, boo ko ñaanee mu may la. Lam yoroon daanaka moom da daan seey ci nit ñi, ndax noonu la ko Yàlla binde woon ci boole ko yoroon daara ji, daara yi alxuraan foofu ci Ndakaaru. Noonu la daan dundee ba barab yi mu daan nekk itam, lu ci ëpp ña ko daan luye sax dañuy mujj dootuñu ko fay lu luyaas, ndax ñeewantu guñ ko ñeewantu ak dama féete woon ak Yàlla, maanu ga ak dogu ga, loolu lépp da caa feeñoon.
Sëñ Abdou, yan kàddu ngay tëjee ci kàddu yi cant ak ngërëm ak yooyu jëmale képp koo xam ne yëkkatiku nga ngir bis bi rek, fa nga war a mën a teg sa tànk ba njariñ li fi wàcce dara bañ la cee ump, incha Allah?
Xanaa di ñaax ñi nga xamante ne bi tey jii ñoom loolu la Yàlla teg seen loxo, muy ndono lii di bis bi Sëriñ Mbay ak i rakkam. Ñaanal leen nag sun borom dimbali leen ba li ñu taaw bu mu laal suuf, ndax ndono lu am solo la te lu ñu war a téye la. Te mboolem ñi fi ñëw it nañu xam ne bis bi bisu sàkk lu baax la, bisub ñaan la, te bis la boo xamante ni bis bu ñu war a fonk la, bu ñu war a jox cër la, bu ñu war a boole ci bis yi nga xamante ne bii dañ ciy wéetal Yàlla bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi kat jéego yim dox njaareem ba ñëw fii lépp ci jaamu Yàlla la. Kon roy ko ci jaamu Yàlla googee, sàkku barke ak sàkku lu baax war naa tax képp koo xamante ni tey bis bi xam nga la ko waral, nga bàyyi say soxla, dagg say soxla, ñëw fi yendu fi ba ngoon jot, ne ko sëriñ bi defe woon. Ndax ñun kat day mel ne sëriñ bi lu mu def lu ne ci ñun murit sunna lay doon ci ñun. Waaw, kon moom dafa mel ne képp kuy murit, sëriñ bi defoon loolee mu def, war ngaa jàpp ne kon bis boobu war ngaa def loolu yow tamit, def déplacement foo mën a nekk, ñëw ci bés bi, teewe ko, màggal ko, bu jant bi balaa bu jant bee soo nga delluwaat ci yitte, waaw.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.